Salaamualeykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xuliqa min nuur wa huwa min nuur. Mbokki jullit yi, mbokk góori diine yi, rawatina yéen ñi ñuy suivre ci SLBN TV, seen mbokkum daara, seen taalibe Serigne Maodo Gueye mi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla sutura ak kaaraange bi hurmati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu musal ñu ci saytaane, ndax kattan gi mu am. Borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdihi man yasha. Iblis mas na ko posé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndi ko aaya alquran boobu borom bi wax ni shaa'ir ba nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay doxant ci jardin aljanna, Iblis togaale ko ni ko ndax jànge nga aaye bi Yàlla wax ci alquran ni laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha? Mu ni ko naam kay. Mu ni ko kon nag buñ ne man rajim laa, kon buñ ne man rajim laa fu ñu koy teg? Voilà, xam nga loolu beneen affaire la. Waaw, kon Yàlla musul ñu ci seytaane, ndax pexeem bare na, xam-xam ba rëy na moom Iblis. Moo tax Yàlla ñu Yàlla dugal ci rek inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Mooy tax nit di ñaaw njort, mooy tax nit di soxor, mooy tax nit di mere lu mu warul mere, mooy tax nit a réer. Te réer nag Yàlla musul ñu ci point yooyu ñu wax. Yàlla dafa dogal am fukk yoo xamante ni doomu aadama bi daf koy jaawale te teg ko ci ñaaw njort, wala teg ko ci ñàkk a teey, wala teg ko ci ñàkk a xam, wala teg ko ci seytaane. Suñu nijaay ba daan ñu ko jàngal sele lay, yal na Yàlla guddal fanam. Dafa wax ni baax ak dof nit ñi dañu koy jaawale. Mu ne am fulla ak ñàkk teggi nit ñi dañu koy jaawale. Bëgg sa bopp ak bëri tiitar muy nit ñi dañ koy jaawale. Mu ne def nit ki lu ko naqari ak tooñ ko muy nit ñi dañ koy jaawale. Mu ni yedd nit ak xas ko mu ni nit ñi dañ koy jaawale. Mu ni sant Yàlla ak ndamu nit ñi dañ koy jaawale. Mu ni noppi it ak teey mu ni nit ñi dañ koy jaawale. Yu am solo la. Mu ni doylu ak doyedi mu ni nit ñi dañ koy jaawale. Ok, mu ni njaxlaf ak rambax mu ni dañ koy jaawale. Mu ni muus ak baax mu ni nit ñi dañ koy jaawale. Mbokk yi, point yooyu war nañ cee taxaw ñu laabirante ci tuuti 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 tuuti. Bi ma ciy gën a daaneel sax nag mooy def nit lu ko naqari ak tooñ ko. Def nit lu ko naqari ak tooñ ko. Xam nga ci sàcc sax nga feeñal ko, def nga ko lu ko naqari mais tooñuloo ko. Ki bëgg sa doom nga xool ko du nawleem, waaye bu ñuy wax nawle cause bu dellu ci wàllu lislaam gisoo ko ci benn yoon mu di ko def, waaye waxu may xeet du nawleem parce que ma ngay tux, ma ngay taxawal, ma ngay def lu ne, ñëw bëgg sa doom nga gàntal ko donte sa jarbaat la, def nga ko nag lu ko metti ndax boobu bu sañoon nga may ko ko, waaye tooñuloo ko de, tooñuloo ko. Wala dañu laa laaj liy jukkoom nga wax ne ah moom képp wax dëgg Yàlla li ñu koy jiit moom da koy def nangam ak nangam ak nangam. Tooñu da nga wax lem ko wax nag neexu ko, waaye tooñuloo ko. Dafa bari ay point mën nañ koy topp benn par benn, waaye dañuy njëkkee aussi ci baax ak dof. Dina am nit kuy laabiir ci wàllu mbaax ba ñëpp jàppe ko dof, waaw, wala mu dëddu àdduna te mu dellu ci wàllu mbaax ndax ragal yàllaam ba ñëpp jàppe ko dof. Mbokk yi dañu bàyyi xel ci loolu. Ñaareel bi mu ne am fulla ak ñàkk teggin. Am na ñoo xamante duñu am fulla, duñu ci ñoom la nekk. Buñ leen bëggee ñàkkal fayda Ñu wane seen fulla. Buñ leen bëggee wax loo nu noonu, ñu wane seen fulla, ñuy dañoo ñàkk teggin. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ci yu demee noonu. Bëgg sa bopp ak bari tiitar. Nit ku civilisé di sol lu baax, sol mbaxaneem yu rafet, defar si kinam wala civilisé, bëgg sa bopp. Waaw, ñu ni kii dafa bari tiitar, dafa bari tiitar. Mais loo bëgg bu solulee yére civilisé wul, ñu ni dafa tilim wala dafa xayadi. Mais buy solu di sol lu rafetam, ñuy dafa bari tiitar. Bari tiitar ci xol la kay. Rëy rëy. Ok, gis nga boo rëyee sa jikko sellul ba nga rëy, wala looy def defe ko ci ngistal wala ci nag wala ci nangam, ñu ne waaw. Waaye solu bëgg sa bopp ak bëri tiitar duñ benn. Beneen bi mooy def ki nit ki lu wal naqari. Waxoon naa ko sànq, dama ci tudd baat bu am solo nag, mooy nawle. Baatu nawle, lan mooy nawle? Shaahir ba nee na ñun ñëpp ci Adama ak Xawa la ñuy jógee. Kon képp koo xamante ni yéen a bokk diine lislaam, ok, yéen a bokk diine lislaam, bokk cause buy dellu ci wàllu diine, sa nawle la. Waaye li ñuy jàpp ni géwal nga, tëgg la, wolof la, nangam la, nawle du foofu, ci ay jikko la. Koo mën a defal muy jullit ngay jullit, ok, ngay jullit muy jullit, ok, sa nawle la. Lu ama am solo la nag, lu ama am solo la, ndaxte nit ñi léegi lu ne lu ne lu ne lu ne la ñuy topp di ci wax. Mu ni yedd nit ki aussi ak xas ko, yedd nit ki ak xas ko, xam nga loolu beneen affaire la. Nit ki boo koy yedd, da nga koy woo, wéet ak moom, ni ko gis naa la kat nga def nangam ak nangam, bàyyi ko. Dégg naa la kat nga wax nangam ak nangam, bàyyi ko. Romb naa la fu ma la wëlul romb, bàyyi ko. Bu dee coow la, xuloo la, nga woo ba mu ñëw, nga waxtaan ak moom it ci nangam. Waaye am na ñoo xamante ni ku leen yedd ci mbooloo, ah, xas la nag, xas la de, voilà. Wala am na koo xamante ni ku leen arti ci mbooloo, waaw kay. Dafa bari yoo xamante ni moo dafa nekk ci société bi, ñu di ko dund nag, te ñu war ci bàyyi xel, parce que li mën a yàq ba li mën a yàq ëpp na. Yenn yi jëf la, yenn yi communication la. Voilà, nit boo koy yedd daal dafa am lu mu laaj. Waaw, dafa am lu mu laaj, dafa am lu mu laaj. Ok, moo tax yedd nit ki ak xas ko bokkuñu. Sant Yàlla ak ndamu, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla xéewal gi mu la defal nga sant ko ci, dafa war. Beneen bi mooy ndamu, dañ wax ni sax du fi jóg. Seydina Ali yi nag ak Umar, kii ni nañu bàyyi ndamu ji, Seydina Ali ni ko du fi jóg. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko sëkk jëf a tax, sëkk jëf, mu ni sëkk jëf a tax. Waaye am na nag yoo xamante ni nag du ndamu, am na yoo xamante ni bëgg nañu ko. Kii def lu baax te bëgg ci jàngale ay moroomam yi ko man di ko def, roy ci moom, rawatina borom alal, ah, loolu baax na, loolu baax na. Sant Yàlla it moom lu mu ci mën a doon, li ngay def na Yàlla rek tax, na Yàlla rek tax de. Waaw, laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu riyaa naas. Am na yoo xamante ni moom soo koy def te di ci bëgg ngir sal wala nangam wala nangam, Yàlla tu Yàlla kii na leen, loolu moom baaxul. Waaye nag li ngay def te du ndamu di ngisal, waaye da ngaa nekk ak say mbokk, yéen ñëpp ngeen nekk ay millionnaire, ngay def lu baax, wax ko ci kaw wala ñu waxal la ko ci kaw ngir bëgg sa morom yooyu kët man koy def ñoom it. Yenn saa yi dafay baax, waaye yenn yi bokkut ak ndamu. Waaw, Naka laati su ko defee dañuy wax yooyu des na ñeent. Waaye mbokk jullit yi, nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax a baax ci ragal Yàlla. Base bi lépp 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 mooy ragal Yàlla. Waaw, ragal Yàlla. Bu ragal Yàlla amee rek, jegeñ Yàlla am. Bu ragal Yàlla amee rek, volonté am. Bu ragal Yàlla amee rek, alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu ngi jéggalu mbokk jullit yi, dañ ko defoon rek yóbbal, di ziaraat ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.